أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi alladi bi nicmati tatimu salihat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àddina bi, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a mat, moo gën a sell, gën a ëmb barke. Ñu jële ko suñ jëmm yi, jëmee ko seen jëmm yi tedd yooyu. Di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di nuyu itam tabaarakallahu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci kër ga te ñu teew fi seen ndigal. Suñu nuyoo Sëriñ Omar Tànjang ba Laaj Ahmad Tànjang, nuyu njaboot gi yépp tabaarakallahu. Noonu lañ nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoom lañ siqal diine ji, doon kilifa yoo xam ne tabaarakallahu ñoo toog seen toogaayu maam. Yal na Yàlla dëgëral toogaay bi, te la tax ñu toog fa, yal na Yàlla def ñu mën koo matal ca nam ware, barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun njaboot gi nga xam ne ñu nga ci seen ginnaaw itam, la njaboot war a dappati ko kilifaam mooy sami'na wa ata'na. Yal na Yàlla yombal nu ci dégg ak topp, barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaan Yàlla tawfiq ak taysiir. Waaye itam noonu la ñu bàyyee xel mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci xat-xat, moo xam dañ leen a teg loxo te ñebbeeguñ leen. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla teggi boobu nattu. Tiis yi nga xam ne mi ngi dal ci kaw jaam, lu mel ni feebar, yal na Yàlla teggi woowa metit, roof nu wér, barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon njàqare lay doon. Waaye tiis yi nga xam ne mi ngi tegu ci sunu kaw, muy lu mel ni bakkan yi faatu, tabaarakallahu, ak yeneen ak yeneen, ak alal ji nga xam ne ñu ngi koy ñàkk, yal na Yàlla defal nu tawfiq ban man koo muñ ba Yàlla ni woon: wa bashiri sabirin alladina isa asabatum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi ziyaara jaami Yàlla yépp rek, fu waay mën a nekk, di leen ndokkeel, di jéggulu itam. Tabaarakallahu, war nañoo def ak yéen jataay keroog, waaye xat-xati jamono rek moo ñu tënkoon. Di ñaanal Yàlla tabaarakallahu béréb bi ñu tekk muy Baol Times, yal na Yàlla sàmm képp ku fi xëy wala nga fi gont, ki fi nekk di kilifa ak ñi nga xam ne nii ay surga lañu, waaye ku fi yëngutu daal, yàlla na Yàlla def barke ca la ngay liggéey, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw nuyu ak ziyaara yi, seen émission Wareefu Nit ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Sow. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay incha allah. Mbokk yi, jotaayu tey bi, lu ëpp liñ ci waxtaanee ginnaaw bi ñu leen nuyoo mooy fi jamono toll ak tiitaange yi xew ci ñun nit, waaye ak tiis yi nga xam ne mi ngi wàcc sunu kaw. Mbokk yi, lan moo koy waral? Dinañ ci jiima def ay jàngat ci ay côté, waaye lan moo nu ciy musal, dana ci jiima def itam incha allahu taala, indiwaat ci ay tomb. Ndax doomu aadama yi ñoo ko tey, ak lan moo leen ci war a pousser? Loolu itam mbokk yi, des na ci indi yeneen i tomb. Mbokk yi, di jaajëfal kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, waaye bu ñu leen jaajëfalee, ñu ngi leen di soññaat, di leen ñaanaat ñu gën a taxawu askan wi. Sonn nag léegi ñu def ko ci nit ñi, ni ñu dunde ci dund gu yokk goo xam ne nii mi ngi jëm ci kanam te dëppagut. Wolof nag dafay wax ne ñaas bu texee teggee ko borom dana wax. Ñun ñépp, kenn ku ci nekk yëg nga ne li ñuy dunde, moo xam lu fi bàyyikoo la ci biir réew mi wala luy jógee bitim réew di tàbbi ci biir réew mi, ku ne xam na ne mi ngi jëm ci yokk. Te it tabaarakallahu, Sénégal ñi fi dëkk, soo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp bu ñu xëyee dañuy dawi dépense. Ki nga xam ne dafay jóg di uti dépense, te bis bu demee ci marché bi wala mu dem ci boutique bi, lu mu fekkoon jënd ko démb, bu ñëwaatee ñu ne yokk nañ ko. Mbokk yi, loolu lay wax ne ñaas bu teggeekuwut boroom dana waxi wolof. Kon ginnaaw bu nu jaajëfalee kilifa yi, ñu ngi leen di ñaanaat ñu gën a bàyyi xel askan wi ci taxawu ci wàññi dund wi, waaye te organiser itam dundin wi. Suñ wàññee dund gi, organiser dundin wi, tabaarakallaahu, fitna yépp mën na wàññeeku. Ima bu loolu amut, ndax liñ nekk Walxiyaadu billah, ndax dana dellu ginnaaw? Bu dellu ginnaaw jëm kanam, fan la ñuy jëm, mbokk yi? Fu metti la nar a doon. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, bu nu delloo ginnaaw tuuti ci semaine bi, wareefu nit biñ ci doon waxtaan, ñu ngi doon def alerte ak bàyyiloo xel lii xew bu yàggut ci mbokk mi ak kami liggéeyal mu faat ba kanam. Waxoon nañ fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alxinaatu kandun la yafna. Doylu mooy ndàmb loo xam ne du jeex mukk. Doylu, yal na Yàlla may ñu doylu. Mbokk yi, bari na problème luy xew, soo gëstoo ba sa biir, la ko waral ñàkk a doylu rekk lay doon. Ñàkk a doylu nag dana yóbbee boroom ci jël loo moomut, wala nga yenu loo àttanut, wala ngay wax loo mënut, wala ngay def loo mënut. Sama maam daana wax ne ku ne mën ngaa wax loo mënut, waaye bu def jëf jotee, la nga mën rekk kay def. Kon mbokk yi, problème yi am yépp, ñàkk a doylu moo ci am. Ñun ñépp buñ delloo ginnaaw, bu fekkee lañ jot ci information lu wér la, koo xam ne da nga war a ngénte sa doom, bëgg xaalis tax nga faat bakkan. Foofu nag laay teg sama baaraam, ma ne ndax loolu tayeef la? Nan la mën a nekkee tayeef? Yow nga am ak doom jigéen, war a ngénte doom, moo xam góor la ima jigéen la, nga fekk jigéen faat ko ci faatin wu ñaaw woowu. Loolu laay laaj, ndax loolu tayeef lay doon wala déet? Bu doonee tayeef, imaan moo fa tuxoo, maanaam ngëm Yàlla. Gëm na Yàlla moo wax ci Alquran ne baada audu billahi min alsheytaan arrajim, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha. Yàlla nee na lépp luy dukkat, kon nit ak lu dul nit ma nga ca biir, maa la gàddul wërsëg wa ngay dunde. Mbokk yi, imaan boobu bu fekkoon ne wóor na la mi ngi ci nun, lu xew jamp-jamp ak lu mbir ma metti metti, danañ ko yemale fa mu yem. Mbokk yi, lii tax ñu waxtaan nii, lii xew ci kii ba mu jël bakkanam, bari na ci bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne lu mel noonu ma nga fay nelaw. Te wallaahi buñ ci waxut ba mu deñ, wala xiyaasu billah, su jógaatee mën na ëppi loxo. Lu tax ma ne mi ngi ci bërëbu liggéeyukaay yi mooy dangay gis génn kër goo xam ne kenn moo fay liggéey, yor dépense kër gi yépp, lu xew ñu oo ko, mu ciy góorgóorlu, bëgg lu neex ay bokkam wala lu neex ay waa këram, tax mu dugg ci lépp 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 lépp, tabaarakallah, lu baree bari ngir lan? Taxaw waa këram. Baax na, baax na lool, waaye doylu googu bu amoon, ñoom ña nga xam ne ni ñoo di bokkam, lañ koy wax mooy defal li nga man, la ca des ñu muñ ko. Mbokk yi, est-ce que fi mu ne ñun ñu ngi muñ li ñàkk tey doyloo li ñu am? Bariwul lu muy am. Kon problème yi ñaare buy am ci wàllu rey, bëgge dana ko waral ak yootuloo jotut. Benn jàngat. Ñaareel bi ci des, bu fekkee côté boo xam ne dañ naan borom teyu ko, li koy waral dina bari. Léeg-léeg nit dinañ jublu ci yàq ko, xabtal ko ba mu def loo xam ne fa lay avenir am di yàqoo faw. Moo tax kenn ku ci nekk war ngay bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Waxoon naa ne leen nit bi ko Yàlla bindee dafa am leneen lu fi nekk wala lu fi nit fekk lu dul nit, te loola moo nit déggoowuñu, ndax Yàlla ni mu fonkee nit ba teralee ko ne ko wala qad karamnaa bani aadama, da ko waxul leneen lu dul nit nag. Li ñeneen ñi nag ñoo mënta bàyyi nit ci sagoom. Moo tax may wax ne bari nañ lu nit di def loo xam ne nii bu demee ba ci biir ñàkk a tey da cay fekk baax. Waaye nan lañ ko teyee, nan lañ ko ñàkk a teyee? Amaana nit ki toog na ba saay-saay jekku ko, yàqum xelam, muur ay bëtam ba mu jëf loo xam ne fa lay carrière am di yàqoo, walxiyaadu billah. Bari na loo xam ne itam bëgg gi dina am, nga yaakaar loo xam ne ci koom-koom defe nga ne soo defee da nga gën a bari le, Mi ngi mel ni kii bàyyi ba nit ki tëdd, tëj palaasam, nga jóg bëgg ko ubbi yow jël la fa nekk. Mbokk yi, loolu moom ak tayeef la mën a doon, waaye ñàkk tay gi. Genn kilifa gu baax, yàlla na Yàlla doon leeram, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, lii di xew ci Sénégal defoon na ci alerte bu yàgg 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 yàgg. Waxoon na réew mi nañ ko sang bala muy sangu boppam, te bu sangu boppam deret lay sangoo. Yaakaar naa bu fekkee noonu la ko waxee, agsi nañu ci. Ndax li xew jotut, waxuma tey, dégg naa président ñooy def nañ deuil national, baax na, mais ndax li xew nii problème mu président rek la? Est-ce que président mën na koo régler? Est-ce que jotut képp koo xam ne nii way gëm nga, moo xam jullit nga, foo mën a bokk, moo xam da nga gëm beneen diine, am nga loo gëm, tee ñu daje ñu ñaan ci tinu Yàlla, ñu tinu Yàlla, ndax mi ngi bëgg ëppi loxo ci bakkan yoo xam ne day tegaloo di dem, moroom di ko rey. Waaye loolu yépp, mbokk yi nag, wàcc yoon wi Yàlla waxoon ne nañ fa jaar, moom moo koy waral. Yàlla moo ne daal bakkan bu reyee bakkan, la koy fay mooy bakkan ni moom. Wa katabna fiha, audu billahi min shaytan rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Alquran nee na: wa katabna fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal uzna bil uzn wa juruux qisaas. Yàlla mu bind doomu aadama moo nekk dugal ci biir alquran ay article yoo xam ne dane problème bi bu xewee nii lañ koy régler. Ñun ñu ñëw ci àddina, suñ moroomu nit taxaw ne non, kii ki nettali lii demewul nii, l'islam dafa sévère, nangam ak nangam, weddi ko, bàyyi ko, teg ko feneen di jël leneen. Alquran àdduna: wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum zalimun, fa ulaika hum xaasiruun, fa ulaika hum fasiqun. Sénégal nag, waxuma indi fi àtte l'islam, mais peine de mort rek soo ko tuddee ñu bari taxaw di ko weddi. Lii ñuy dund nii ci métit, rey nañ ko moo tey wala teyut, est-ce que buñ fi tëraloon peine de mort du ko seral? Man yaakaar naa moom loolu donc moo mën a indi solution bi. Léegi nag buñ demee ba xam ne tëral nañ peine de mort, nit am fas yéen reyin moo xam ne mi ngi koy def, ca ngay door a xamee ne kon nag li nit kiy def teyu ko. Waaye fi mu ne kenn ku ne ci ñi pour nga mën a jàpp ne nit li mu def teyu ko du yomb, ndax kenn préparé wut fii, wala buñ ko préparé wut itam fi mu ne doxalatuñ ko. Mooy bakkan bu rey bakkan, bakkan lañ koy fayee, mooy dañ koy rey, rey gi dinañ wàññeeku. Te boobaa ci lañ mën a càmbaree. Am na loo xam ne bu ko nit defee teyu ko, njuumte moo ko ko def loo, wala am xelam moo muuru. Xel mu muuru nag, waxuma ki jël lii muuram xelam, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy fóon la, loolu moom moo muurum xelam. La may wax ci muurum xel mooy koo xam dañ ko jàpp mystiquement, muuram xelam def ko loo xam ne nii du tayeefam. Ki may déglu naan loolu du mën a amee, waaye ak ka mën a am. Doomu aadama am na ñooñ li leen seytaan, li ñu seytaan seen àndal, mën nañ la xiir ci def ak caay-caay. Boo paree rek après ngay xool naan ah, maa def nangam. Moo xam daf la jëmee ci naan sàngara, moo xam daf la jëmee ci njaaloo, moo xam daf la jëmee ci tux, moo xam daf la jëmee ci leneen ak leneen. Loolu yépp léeg-léeg seytaan dana la ci xiir xiirin woo xam ne da nga cay génn di réccu. Waaye daal mbokk yi, doomu aadama nañu xam ne doomu aadama dafa for. Képp koo xam ne war nga ci yëkkati sa kàddu, nañ ci yëkkati ci kàddu. Ana lan moo gën a metti li xew biig ca Tiwaawoon, ca hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh? Ana lu gën a metti li xewoon Louga, wala ñaari fee fa xewoon, ak yeneen ak yeneen? Mbokk yi, yii ñuy wax yéene ñu ko gën a xam fuuf, waaye nan lañuy def ba mu saafarawu? Loolu kilifa yi ñoo ci am kàddu. Loolu nag fokk wareefu nit indi ko, ñu xam ne lii kii la war. Waaye dafa am lool nag warut président, kilifa yi la war, xalifa général yi fi nekk. Dégg naa Serigne Babacar Mouhamadul Mansour, xalifa général Tidiane, wax na ne suba nañuy def ay dog ñaan, jàng ay kaamil.
Yaakaar naa noonu mu koy joxee la ko bàyyam ba Maam Abdou Abdoul Aziz Dabakh daan defee. Te it gis ngeen ci Covid bi, ku mel ni Serigne Abdul Muntaqa moom itam def na lu mel noonu. Waaye mbokk yi, ñun amuñ problème mu kilifa. Ñun ci suñ bopp ñun ñoo am problème pour ñu yilif ñu. Te mbokk yi, képp koo xam ne da nga boyal sa bopp, jàpp ne yow daal mënal nga sa bopp dara, nekkatut lu lay gàllankoor wala lu lay téye, fa ngay mujj jëm mooy da ngay mel ni kéwél gi ak bukki bi ci àll bi wala till gi. Moom bi mu nangoo am kilifteef tudd bëy ne ci daaj bi, kenn du ko fàdd. Bi mu fi nangoo bàyyi buum gi dem ci biti nag tudd ak kéwél, lum dajal ci rab bi àll yi da koy reere. Li ma bëgg a wax mooy li ëpp ci njaboot gi nangu am nañu kilifa waaye nangootuñu ko. Ku ne da nga jàpp ne da nga war a nekk ca la nga war a nekk, am li nga war a am ci wàllu xaalis, dund noonu la neexee. Ana dee bu boobaa? Gannaaw dee, soo demee ba dara dal la wala yeneen yi di la gàllankoor, kan moo doon sa kilifa? Li ma bëgg a wax mooy mbokk yi, yii xew yépp li ko indi mooy ñàkk gin ñàkk nangu sunu kilifteef yi. Benn ñaareel bis des, ñàkk gin ñàkk doyloo sunu wërsëg. Ndax ñàkk doylu tollut ni nga ne dañ la sëkkatal ne la da nga ngénte. Te mbokk yi, ngénte du farata, sunna la. Même sunna si yàggut, ñett rek la, wattu du rendi. Waaye ñun dem nañ ba aada yi ñu dund, mbokk yi, dem nañ ba jàpp ne lii bu agsee dañoo war a def lu rëy. Jigéen la, moo xam góor la, ñu solu ay solu génn def seen bu mbaay, baax na bu fekkee mën nga ko. Waaye bu nee ba taamu ko ba foog ne ku ko defut ngéntewuloo, ñàkk loolu daf nu yóbbu ci ñàkk a doylu. Ñàkk a doylu moom la ñuy yóbbuwaat. Ndax boo nee man daal su ma amee xew dina oo waa Baol Times ñu filmel ma ko, tegal ma ko, te mënuloo ko, wàcc na la. Danaa solu benn solu, ñetti solu, ñeenti solu, mënoo ko, wàcc na la. Yow mi wayjur wu jigéen wala yow mi wayjur wu góor, kenn ngéntewu la, xale bi la ñuy ngénte. Te sunna xale bi mooy wat, tudd, rendi. Aada yóbbeenu ci bañ ci yenu luñ mënut ci yu baree bari, ci ndayale nit dem na ba ci loolu, ci magale nit, ci bàyyele nit. Te bu njëkkaan yooyu mag ñi daan ko nose ndax xamante bi gën a yomb, nit mbokk mi xam ne kii mooy mbokkam, waaye ak teraanga yoo xam ne daana dëgëral mbokk. Waaye bu ndee ba teraanga yooyu fi mu ne di tàqaleeg mbokk, mbokk yi bàyyi ko da koo gën. Man fekkee naa jigéen ñu am kun ko ndayale, ñoo ko ne ko sa doom ji am na doom, lam ca teg ëpp naa wax ci rajo wala ci télé nit di ko dégg. Ñu teg ñetti fan, ñu ne ko doom ja dellu na, lu mu ca teg alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax mu def ko? Du bañ doom ji, waaye dañ ko caay yenn loo xam ne ragal na ne bu ñëwee gàcce dana ko ci fekk. Moo tax ma ne la bari na luy nelaw loo xam ne nii lii dafa yeew, waaye liy dox ci sunu doxalin nun suñ ko boobu dana yee leneen. Ndax koo xam ne sa mbokk am na doom, nga tiit, ñu ne la doom ja dellu na, nga mel ni ku bég. Dëgg dëgg dafay dellu ci benn jullit wërta mbég ci naqaru moroomam. Te lii ma lay wax nii lu ñu gis la, te ku luñ naan lu ñu nettali la. Te loolu ni nu ko waxee mu ñëwee noonu, noonu la nit ki itam di tënkoo ci bu fekkee dafa am bis, te bis ba mu ne damaa am nawle, te jamono fi mu tolloon tollatu fa, ndax lu ne mi ngi am ci yokk ak ay xat-xat ak leneen, ti nga def la nga man. Kon li la war yow nit ki da nga koy xam ba pare. Li la war mooy lii xew-xew bii la, lii lañ ci war a def, lii moo ci lii ci lislaam sant, la ca des nga def ci la nga man, bañ a dugg ci loo xam ne daf lay teg fitna. Mbokk yi, mbokk mii jël bakkan te ñu wax ne ci liñ wax am na wala amut, waaye loolu la ñu annoncé. Njabootam moo ko ne ko far force nga ngénte. Est-ce que xamal na njabootam lan mooy ngénte d'abord? Est-ce que xamal na njabootam ne ngénte du farata d'abord? Est-ce que ñoom ñi koy wax xam nañ seen doom fi mu toll ci wàllu am-am?
Moo tax maa ngi soññaat kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo njaboote, ñu dolli yërmande bu baax a baax, tey bàyyi xel ne koo yen lum attanut, aw doxinam dootu neex, wala dana daanu fu la gënalut. Maxal adaf kii dem fam dem neexuti bokkam, waaye ki ko yóbbu itam neexuti bokkam. Waaye mbokk yi, loolu yépp nag seytaane dana ci rax léeg-léeg. Foofu lañ bëgg a daanele, waaye duñ ko pousse toujours lépp ñu bëgg ko teg seytaane. Déedéet, am na loo xam ne ci sunum xel lay doon, am na loo xam ne suñuy jikko lay doon, am na ci loo xam ne nii ci aada junu yenn suñu bopp ne te kenn yenuñu ko la, te aada jooju bu ko fi mag ñiy teg nañ ko doxalee woon uteeg ñun niñ koy doxalee. Waaye mbokk yi, bi nga xam ne nag moo jër a gën a moytu mooy mbiru seytaane, mooy mbiru seytaane. Ndax bari na loo xam ne ni bi ko nit kiy def, li ko ko def loo moom sax xamu ko. Mbokk yi, seytaane nag dafa jar muslu. Boo ndaw nga, am nga foo nekk, del bàyyi xel booy génn sa kër. Maa ngi dénk sama bopp, di dénk ndaw lu nekk, boo xëyee bala ngay jëm fa nga liggéeyee wala ngay génn sa kër, na nga fexe ba njàpp njàppal qul huwallahu ahad. Bu ko temps bi mayee danañu ko leeral. Boo gisaan mag ñi daan wax naan nit buy génn njàpp daf koy gàllaaj la, dafa am nu ñuy jàppe. Ñaareel bi ci des, nit ki bu demee ba wër ba war a tëdd si, na leemu door a tëdd. Mbokk yi, kenn ku ci ne boo ko manee bala ngay tëdd, booy jàng ayatul kursi, boo yegsee ba ci wala yaudu xifzuhuma, na nga taxaw foofu jaamu baamu ko 70 fois, 70 yoon. Wala yaudu xifzuhuma, wala yaudu xifzuhuma, door a àggale wala yaudu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Tëfli ko sa bopp wala nga tëfli ko sa njaboot door a tëdd. Mbokk yi, bari na koo xam ne lim jógaale tëddawaale wu ko, te seytaane ko ko def. Sooy génn itam pour nga mucc ci fitna, yow mu jógee ci yow wala mu dem ci keneen, del faral di taqoo njàpp. Njàppal qul huwallahu ahad nag, booy raxas sa ñaari loxo yi fii, da nga naan qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu ko defee benn benn baax na, soo ko defee ñett ñett baax na. Bu la soobee boo njàppee ba pare, bu dee waxtu wu dagana naafila, nga julli qul wallahu ahad ràkk bu nekk ñetti yoon. Kon am nga juróom-ñaari qul wallahu ahad. Te mbokk yi, juróom-ñaar incha allahu taala su beneen yoonee daanu ci gën a yaatal. Yii daal bokk na ci li ñu waxoon danañ ko baax laayante biir ngir Yàlla, ci bu ñuy génn suñ kër, bu ñuy tëdd. Bari na loo xam ne ni mi ngi lay dal yow nit, tëddawaale woo ko, waaye da nga bàyyee sa bopp ak seytaane. Ndax fi mu ne fii seytaane mën a ne ci ñun dafa bari, dafa bari. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla suturaal nu, yal na Yàlla yërëm way dem ñi, waaye ñi leen boobu itam yal na Yàlla def njuumte loolu fañ leen ngëb, yàlla nañ leen ñëbbi te ñu yëg ne rëccu nañ ba dellusiwaat ci askan wi. Waaye li ñu wax te di ko daane la waat mooy mbokk yi, problème bii lenn dong moo ko mën a saafara, mooy li Yàlla waxoon. Yàlla mi bind bakkan yi ne bakkan bu rey bakkan, bakkan lañ koy fayee. Yàlla moomu li mu wax feek nu ngi ciy jaar, alhamdulillahi rabbil alamin, sécurité dina am, kenn du génn ñu lay dogaa di nangu sa alal. Waaye li Yàlla santaane ne bakkan bu rey bakkan nañ ko rey, buñ ci taxawee kenn du rey bakkan ci tey. Ndax nag bàyyi xel ne nit mën na rey bakkan ci ñàkk tey. Su boobaa lislaam day wax ne su ko ay mbokkam baalee, buñ xoolee ne kii ka teyu ko, dañ koy amande. Bu fekkee moo ko tey nag, dañ koy door a rey. Kon loolu yépp lu mot a bàyyi xel la mbokk yi. Waaye li xew daal mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Jot na ñun ñëpp ñu bokk ci taxaw seetlu, waxtaan ci, bàyyi ci xel, di ñaan Yàlla réew mi fi ñu war a taxaw muy bërëb yi ni fajoo, yàlla na Yàlla def fa kàttan wuñ ko def. Ñu delloowaat soññaat kilifa yi, ñu dolliwaat yërmande ci askan wi, ndax li yépp xat-xati jamono moo koy indi ak mettiwaay bi. Kersa ak ngëm Yàlla dañoo lënkaloo. Boo yëkkatee kersa rek, ngëm Yàlla day dem. Mbokk yi, nañ jàngat nag ba xam fi mu ne kersa bareeti na ci wax, Ak ci solu ak leneen ak leneen. Loolu rek lañ bëggoon a indi ci suñu émission Wareefu Nit. Nit daal na xam ne dafa am lu ko war, am lu ko wër. Su bàyyee xel ci li ko war, Yàlla musal ko ci li ko wër. Yàlla na Yàlla def li ñu war ñu mën koo mottali, li ñu wër ca la ñuy jëriñ Yàlla jegeel nu ko, li ñu wër te mu doon fitna Yàlla dàqal nu ko. Moo xam ci kum mën a doon, nit la wala lu dul nit, Yàlla na Yàlla dàqal nu ko te Yàlla xëccal nu tawfiq ak taysiir, ñu dund ko ba dugg ci biir àjjana. Innahu yasirun ala Allahi wa qadiru alayhi wa ma tawfiqu illa billahi in uridu illa al islaha ma stataxtum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fi amanillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.